Ñu ngi leen di jaajëfal, mbokk internet yi, ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites ak suñu plateforme digitale yëpp. Di leen dalal jàmm ci seen ëtti xibaar. Ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Lu yees am na ci affaire lesbienne yi nga xamante ne woon tegandi woon nañu leen loxo fële ca Nord Foire. Ab étudiante nag bu nekk sixième année lañ ci teg loxo, mu def ci nag ay révélation yu yéeme. Ba tey nag ci mbir yu demee noonu, fële ca Mermoz itam tegandi woon nañ fa loxo ay borom ñaari tur. La xewoon nag ca appartement ba fële ca Mermoz, dinañ leen ko digtal. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi, mbiri coronavirus fii ci Sénégal. Mu mel ni rek tey ci alxames bi 22 ci weeru octobre, Sénégal amati lu yemook 24 cas positif yu ñeel wàllu coronavirus. Mu doon nag 12 cas contact, 7 cas importé ak 5 cas communautaire. Et puis affaire bonbon de la débauche, le directeur du commerce jël na nag ndogal lu am solo, daal di rek wax ñu retirer genre produit yooyu ci marché bi, ndax it nag dafay rek inciter xale yi ci ab bon. Mbokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñu ñëw ak yéen nag ci faram pàcc bi, daal di koy tàmbale nag ak mbir yi lesbiennes yi nga xamante ne tegandi woon nañu leen loxo fële ca Nord Foire. Mu bokk nag ci gang bi ab étudiante bu toll ci 26 at, nekk sixième année. Moom nag, ginnaaw ba mu jàkkaarloo fa mbaxane doone benn, la mu xamle rek mooy que ni reconnaître na ne mës na sekk benn xale bu jigéen bu am 18 at ci lu tollook ñaari yoon. Xale bu jigéen boobu nag, la mu xamle waan rek mooy copinam boobu mu ngi xamante moom ci Facebook, ñu daal di rek mujjee échanger ay numéro, daal di dem rek yeggale seen discussion fële ca WhatsApp. Ci noonu rek la waxee ne jot nañoo nag séq ñaari yoon, waaye nag mu ngi rëcc bu baax a baax. Ba tey nag ci mbir yu demee noonu rek, ñu ñëw ak yéen nag ci mbir yi 25 ak ci ay borom ñaari tur yi nga xamante ni tegani woon nañu leen loxo fële ca Mermoz. Ñoom nag ci ab benn article bu ñu fësal rek la ñu joxe seen identité, daal di rek publier li nga xamante ne ni moom moo di seen tur. Ba tax na rek ci gën a féete ndaw mu ngi tolloog 16 at. Bu weesoo lool nag, bokk na ci ñu teg loxo ab élève boo xamante ne ni mu ngi nekk fële ca lycée de la Fosse, benn agent de sécurité bu UCAD ak benn étudiant en informatique, ak it nag ki nga xamante ne ni ab tailleur la bu dëkk fële ca Parcelles Assainies. Si groupe borom ñaari tur yooyu nag, mu mel ni rek am na itam ab assistant social boo xamante ne médecin la. D'ailleurs sax moom la ñu wax ne moom moo daw, waaye la ca des ca bande bi nag dañu leen tegandi loxo ngir ñu mën a xaarandi rek naka la juge di jëflante ak ñoom. Ngone Ndour nekk président du conseil d'administration fële ca SODAV génne na rek wax ci audit bi nga xamante ne ni moom la ñu def fële ca SODAV, daal di wax rek ne kile di président Macky Sall dafa am problème ak kile di Youssou Ndour. Moom Ngone Ndour nag lam ci indi ci ay leeral rek mooy loolu dara amu ci. Xibaar boobu nag ña ko fësaloon di rek waa lii quotidien. Ki nga xamante ne nag moom moo di Ngone Ndour daal di génn rek démentir ko bu baax a baax ci ab communiqué boo xamante ne ni fësal nañu ko. Ñoom nag jamono ji waa SODAV la ñuy wax rek mooy que ne ñu ngi xaarandi rek avec impatience mission d'évaluation ainsi que mise sur pied bu commission de contrôle permanente bi nga xamante ne ni moom moo fa war a ñëw. Bokk na itam ci li gën a fës ci xibaar yi, mbii di coronavirus fii ci Sénégal. Alxames tey 22 ci weeru ko octobre, si 899 test yi nga xamante ne ni moom la ñu amal, 24 ñoo ci ñëwaat positif nag ñeel wàllu coronavirus. Mu doon ab taux de positivité de 2,67 %. Cas positif yooyu nag doon 12 cas contact suivi, 7 cas importé yu ñu enregistré fële ci AIBD bu Diass ak 5 cas communautaire. Cas communautaire yooyu nag ci sancuñ ko gis mooy Dakar Plateau, Rocade, Fann Bel-Air, Touba, Yoff ak Zac Mbao. Wàññi nañu itam lu yemook 51 ci ay nit yoo xamante ne hospitalisé woon nañ leen, ñu mujjee leen contrôlé négatif, daal di leen bàyyi ñu dem. Juróomi nit ñoom ñoo nekk fële ca Sowétas. Niki démb nag benn bakkan rotul ci jàngoroy coronavirus. Ba fi mbas mi duggee ak léegi nag, ñu wàññi lu toll noog 10,500 yu teg 508 ci ay nit yoo xamante ne nii ñoo jot a laale ak jàngoroy coronavirus. Ci ñooñu nag 10,004 yu teg 6 ci ay nit yoo xamante ne ni amee nañu tan, 321 ci ay nit yoo xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan ak 1160 ci ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi ci loxo yu docteur. Kuréel bi ñu dénk nag wàllug wér-gu-yaram ci réewum Sénégal di sàkku rek ci askan wi ñu tënku rek ci ndogal yi ñu joxe ngir mën a xeex jàngoro yi coronavirus. Omar Diallo nekk njiit bi ñu dénk wàllu commerce intérieur fii ci réewum Sénégal jël na ab ndogal lu rëy daal di koy jëmale rek ci affaire bonbon de la débauche yi nga xamante ne ni moom la ñu saytu fan yi ñu weesu. Lam ca xamle rek mooy que ni dafa ordonner le retrait systématique et immédiat ci marché bi genre bonbon yooyu li nga xamante ne ni dañ ko def sous forme de jouet te ñu jàpp ne rek dafay inciter à la débauche. Oumar Diallo nag nekk directeur du commerce intérieur, la mu njëkk xamle rek sur les ondes de Sud FM mooy déjà rek loolu ab produit alimentaire la boo xamante ni dañ ko présenté sous forme de bonbon, te ñoom nag bokk na ci seeni liggéey ñuy contrôler lépp loo xamante ni dafay dem ci wàllu sécurité wu consommateurs yi ci en terme de prise en charge sanitaire. Ci noonu rek la ñu war di rek vérifier lépp luy dugg ci dëkk bi tey saytu rek ndax méngoo na ak suñuy sart. Beneen explication bi nga xamante ne ni moom la teg rek moom moo di rek produit boobu dafay inciter rek xale yi gën a féete ndaw ci ay yàqute, ndax nag bañ ko saytoo ba ci biir tënkuwul benn yoon ci suñuy valeur éducative. Cheikh Gadiaga nekk ab homme d'affaires, moom moo rek def ab circulaire daal di rek sàkku ci yenn ci ay victime am ñu jéggal ko rek te Yàlla tax. Moom nag la ñu ko tegandi woon loxo mooy rek extorsion de fonds. Cheikh Gadiaga nag jamono ji yenn ci ay jegeñaaleem dañu ko won ginnaaw bi nga xamante ni nii tëj nañu ko fële ca prison. Ba tey nag ci wàllu woowe ak lettre bi nga xamante ne nii moom la fësal, lam ci xamlewaat rek mooy que yaramam jamono ji dafa sutante te saxit nag ab njàkkare ak tiis la nekkee fële ca prison ginnaaw bi nga xamante ne nii yenn ci ay xaritam wan nañu ko ginnaaw. Si noonu rek la xamlewaat que ni mu ngi rëcc bu baax a baax erreur yi nga xamante ne nii moom la def, tey sàkku rek ci justice sénégalaise ñu dawal rek compréhension. Soumboulou Bathily nekk actrice ak it nag animatrice fële ca Télé Futurs Médias def na première sortie mi ginnaaw bi nga xamante ne nii def na mariage am ak kii di Abdoulaye Diop Khass. Mu nekkoon nag ab mariage boo xamante ne def na à la une des journaux. Si émission seetu bi nag bi mu sekkaloon nag yenn ci ay naataangoom, remarque ba ñu ko defal rek mooy mariage am bile daf cee jële rek ak neex deret. Moom nag lam ca tontu rek mooy ay neex-neex rek lay dundu. Lam ca tegaat rek moom Soumboulou mooy rek buy partage émission seetu bi ak ay naataangoom dafay am rek mbégte, ndax it nag jàpp na ne nekk nañ ay xaritam yu maandu yu réglé. Loolee daal moom mooy vidéo bu Soumboulou Bathily njëkk a def ginnaaw ba mu marié ak kàddu yi nga xamante ne nii moom la fa yëkkati.
Du may suivre internet bi lu bëri, mais ndeke ni ki doon seet Faly Ngoye ngi eh waaye Soumboulou ngi waay su madame, non madame Diop waay, non mais Sénégal Soumboulou temps yi nag moom coow li bëri na de si tit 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 ah exclusivité xam naa gars yi ñu ngi koy seet ah site internet yeeg yooyu. Xaaral ma jël ma profité ci rek ci Bouba TV bi, ah ci Bouba TV bi daal laay kii damay man buzz laay wut sax, buzz laay wut temps yi moom si tit tit. Kon noonu la demee. Ana oto bi? Lii man rek maa ko mën. Waaw Soumboulou, oto bi léegi ñaata chevaux la kii la, ñaata vitesse la? Xanaa 10 vitesse la. Si tit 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 non waaw Soumboulou, yow nii ko nar a jàppee reetaan rek. Ah oui ma waay bàyyi reetaan yi.
Mbokk internet yi, foofu la ñuy jaaxee daal di daal keppe xibaar yi bëccëg bi. Cant ak ngërëm ñeen leen ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sans Limites, di leen jox dig daje ëllëg. Jërë ngeen jëf.